Communiqué bu ma njëkk a liir boo xam ni moo bàyyi ko ci Mujtaba Khamenei mi nga xam ne mooy guide suprême bu bees bi. Base yu Amérique yi fu mën a nekk ci gox bi, ñoom ñi daal nee na dinañ leen songu. Nee na nag ñoom dëgg la aw war nañoo am daal ak xaritoo seen diggante ak arab yi, loolu dëgg la. Waaye nag teewul su fekkee ni États-Unis dafa déparé foofu daal di leen di dóor, teewul nag ñoom dañuy fayu, te itam bu ñuy fayu foofu la ñuy fayu, foofu la ñuy dem bombardé ko base. Maanaam daal tamit base États-Unis daal, États-Unis daf ko def ci seen réew rek ngir contrôler leen kese. Nee na it moom daal moo ngi wax mboolem réew boo xam ni yaa ngi nekk ci Moyen-Orient foofu, génneel base yu Amérique yi seen biir réew, génne leen base yu Amérique yi seen biir réew. Lu ko mooy daal ñun moom dañuy continuer rek di songu base yu Amérique yi, ndax foofu la ñuy déparé ñëw di ñu songu, ñun it bu ñuy fayu foofu la ñuy fayu. Noddi gi laa doon xaar mu daanu. Nee na it dañoo war a jëfandikoo daal bépp kartan, bépp doole boo xam ne ñoom Iran am nañ ko ngir tëj dexu Hormuz gi. Nee na ñoom daal dañ koy def. Aussi tamit ñoom nee na dañuy continuer di song, duñ dellu ginnaaw mukk ngir daal fayul seen martyr bi nga xam ne dañ ko faat, muy Ali Khamenei, waajuram bu góor. Nee na tamit ñoom daal seen soldats yi door nañ États-Unis door yu méttee métti, door yoo xam daal ñoom américains yi ak Israël jàppoon na ni ñoom mën nañoo ñëw yàqate Iran xaaj ko, waaye daal dañoo mujjee échec ci seen plan boobu nga xam ni moom lañ bëggoon. Aussi tamit dafay sant mbooleem ñoo xam ne daal ñoo ñëw di leen jàppale, maanaam front comme daal ay Hezbollah, ay waa Awliya Dam, maanaam mbooleem muqaawama yi rek ñoo xam ne dañoo ñëw jàppale Iran ci guerre bi daal, ñoom ñoo ngi leen di sant bu baax. Te itam xam na ne ñooñu seeni xarit lan. Mu ni kenn maam daal képp nit kenn koo xam ne sax dañ ko faat ci biir Iran, nee na daal ñoom na nga ko fayul fay goo xam ni kenn mësu koo gis. Nee na it Hezbollahi Lubnaan yi moom dañ koy sant bu baax, ndax moom donte nag dafa nekkoon ci ay jafe-jafe, teewut ñëw na jàpp ci xeex bi. Waaye tamit mbooleem tamit ñoo xam ni ñoo nekk fële ca Irak, bokk na ca Hezb Saabu, waaye moom limut daf leen rek boole ñoom daal, ñoom it kenn demut ñu des. Ba tey fii sant na fi waa Yemen, waa Ansarullah, ñoom Abdul Malik al Xawsi Badruddin, ñoom ñi nga xam ne ñoo taxawoon jàppale xarakatul Hamas ci xeex bi nga xam ne moo doxoon seen diggante ak Israël, mooy bande de Gaza rek, waa Gaza daal jàppale gi nga xam ni waa Yemen daf leen ko doon jàppale. Aussi tamit nee na daal mbooleem réew yoo xam ni ñoo nekk ci gox bi fii, États-Unis lim doon leen wax fen, comme daal lim daan leen wax ay fen dong la, naan leen moom moo leen di aar. Loolu daal yéen seen bopp sax xam ngeen ni tey jii nii gis ngeen ni loolu ay fen la, ndax mënu leen a aar. Nee na it moom daal moo ngi ñaan Yàlla daal mu defal jullit ñi jàmm, aussi tamit Yàlla dimbali jullit ñi, dimbali askanu Iran, dimbali it mboolem koo xam ni dañ leen di sonal ci àdduna bi.